Amis et fidèles téléspectateurs yu MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne ci seen émission Kaay Fiik. Seen émission Kaay Fiik nag dafay dalal koo xam ne yaakaar naa MMD Média xam na ko, ndax it jaar na fi ba toogoon ak ñun, waxtaan ak ñun ci waxtaan bu ama am solo, di wuyoo ci turu Alioune Badara Diakhaté. Moom mu ngi bokk ci Taxawu Sénégal bi nga xam ne nag Khalifa Ababacar Sall moom moo ko jiite. Bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy situation politique, waxtaan ak moom ci parti bi nga xam ne moom mooy Taxawu Sénégal. Ku ne xam ne également ni Taxawu Sénégal instant bi mooy am polémique yu bari ci au sein fi nga xamante ne moom mooy ci Sénégal également, ak parti ak tamit fi nga xamante ne foofu la ñu bokkoon, muy Yewwi Askan Bi, coow yi nga xamante ni daal di dina fay juddu. Loolu yëpp nag, ginnaaw bi nga xamee ni dañ koy jox kàddu gi mu nuyu askan bi nga xam ne ñoom ñooy seetaan MMD Média, dinañu ñëwaat ci loolu yëpp. Alioune Badara, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar, di am kontaante bu baax ñëw sa émission comme ni ma ko defee woon, di nuyu sa téléspectateur, di rafetlu bu baax invitation bi. Li nga ma laaj moom dina neex ma répondre si. Taxawu Sénégal, parti mouvement plateforme la du moins plateforme ba nga xamante ne ay mouvement, ay parti politique ñoo ko jiite, ay mouvement, ay identité remarquable. Donc mu nekk parti ba nga xamante ne aussi mu ngi bokk ci Yewwi Askan Bi, comme ni mu ko waxee. Donc ñu nag ci biir coalition boobu, ñun ak waa PASTEF ak waa PUR daanaka ñoo taxawal Yewwi Askan Bi. Yeneen parti yi ci la ñu ñëw, ñu ànd ci benn charte ba nga xamante ne moom moo définiroon suñu compagnonnage ak suñu accord cadre. Nga xamante ne tey ci charte bi dañu waxoon ne dañuy ànd ensemble ci élection locale yi, am liste unique. Suñu demee ci élection législative aussi, ñu am liste commune, mën a am majorité à l'Assemblée nationale, mën a andi changement yi nga xamante ne moom la Sénégal soxla. Bu ñu demee élection présidentielle nag, dañu waxoon ne dañuy am candidature plurielle, maanaam ku nekk rek ku bëgg a nekk candidat demal sa bopp. Si nga gisee tey Ousmane Sonko déclaré na candidature am, ku mel ni Khalifa Sall aussi déclaré na candidature am, ñoom Malick Gakou, ñoom Déthié Fall, ñoo ñëpp déclaré nañ seen candidature. Kon je pense que compagnonnage bi nga xamante ne moom la ñu tàmbali woon ci élection locale, naam waruloon dakk, dafa waroon continuer ba élection présidentielle. Mais ba ñu génnee ci élection législative, normalement formation bu nekk tey am nga droit xool naka ngay mën a demee ci élection présidentielle. Yaakaar naa ne ci loolu la ñu nekk ñun Taxawu Sénégal. Ba xëy na bi ñu lancé dialogue bi, nga xam ne le président de la République nee na dafay woote dialogue national, ndax dialogue bi ñu defoon xëy na en 2019 jotuloon de yegg, ndax bi ñu nekkee ci ay affaire Covid yooyu, ñu bëgg a continuer dialogue boobu. Ñenn ñi ci biir coalition bi ne du ñu dem dialogue. Ñun Taxawu Sénégal ñu préféré dem dialogue, waaw.
Ci dialogue boobu noonu la ñuy taxaw, ndax dialogue boobu noonu nekkul risque ci nga xam ne mooy président Khalifa Sall mu dem fa, vu que ni comme ni nga ko waxee, en 2019 commencé woon nañ dialogue, dialogue ba kenn xamul fu mu mujjee. Dafa mel ni peut-être comme ni ko ñenn ñi di waxee, dialogue naxante la woon. Est-ce que tamit nekkul ni loolu moo nar a répété waat fii, amaat fii nii? Loolu bu amee, est-ce que du nekk risque également ci Khalifa Sall?
Mais xam nga, dialogue, c'est dans l'ordre normal des choses. Donc parti politique moom dafay dialoguer souvent. Je pense que dans l'histoire politique du Sénégal, avancée démocratique yi ñu def yépp ci dialogue lay jóge. Boo jëlee le code consensuel de 92 bu Kéba Mbaye, n'est-ce pas, gis nañ ne nit ñi dañu toogoon waxtaan. Donc à chaque fois bu ñu demee bay dëgmal ay élections, les acteurs dañu war a toog waxtaan, parce que yaakaar naa ne bu ñu waxtaanul, lépp li ñu nam a def ci élection boobu, donc duñ ci mën a am consensus. Moo tax dialogue bi am solo. Peut-être au niveau de la coalition Yewwi Askan Wi, dama yaakaar ne ñoom waroon nañ mun a appréhender que ne dialogue bi warul mun a nekk benn moyen de discorde. Waaw, parce que tey bu fekkee ne tey Macky Sall dafa lancé dialogue pour diviser opposition bi, donc waruñ aussi ko yombalal ko, parce que dama yaakaar ne tey jii lépp li nga xamante ne moo ñu naqari si ni réew mi di doxee te jaaduwul si fànn yépp, donc war nañ mën a toog ak président de la République, war nañ mën a toog ak acteurs politiques yi, ñu mën a wax ne point yi de bëgguñu ko, point yi de bëgguñu ko. Parce que bi Khalifa Sall di dem si dialogue bi keroog, bi mu demee si lancement bi, Dafa wax lu leer, dafa wax ne waxum troisième candidature, ñun d'accord uñ si. Wax ne parrainage dañ ko fi war a jëlee. Mu wax ne ñëpp dañu war a bokk si élection yi. Wax ne dañu war a am élection transparence, ñi ñu tëj si kaso yi dañ leen war a tijji. Kon yaakaar naa ne loolu, même bu fekkoon ne ba ñuy dem amul am andiwul, amul ay termes de référence yu ñu yóbbu, mais ñun ba ñuy dem aussi dañu yóbbaale suñu ay termes de référence yoo xamante ne si condition yooyu lañ dëgg yaakaar ne war nañ si mën a dialoguer.
Li taxoon Barthélémy Dias ni woon du dem, terme de référence moom moo taxoon. Mais également da nga wax ni division li nga xamante ne moom mooy opposition bi. Est-ce que tamit Khalifa Sall commencé wu diviser ko? Peut-être au sein de Yewwi, ñoom ñëpp dañu toog abstenir ni du ñu dem ci li nga xamante ne moom mooy ci dialogue bi, moom mu génn dem. Dafa mel ni peut-être kon ku nekk da ngay xool sa intérêt personnel moo tax ñu def loolu.
Non, du intérêt personnel. Dama la bëgg a wax ne Khalifa Sall dafa am expérience politique, jaar ci état, xam nga, nekk un grand responsable du Parti socialiste, nekk chargé de la vie politique. Non, du naxaate, mais dama yaakaar ne kooku tey jii mu nekk aussi un consultant, liggéeyam tey jii dialogue ci la bokk. Dafay dem ci bit ci àddina di fa waxtaan pour ñu trouver ay consensus. Kon kooku tey jii bu nekkee ne réewam moo woote dialogue, yaakaar naa mënul ñàkk bañ a dem ci dialogue boobu. Je pense que loolu mooy cadre bi. Beneen bi aussi, man dama yaakaar ne tey réew ñaar moo mën a am: ngeen dem ci dialogue waxtaan tolluwaayu réew mi, wala ngeen dem ci mbedd mi tojante ay bopp. Te yaakaar ne c'est pas responsable parce que waaw, comme li gars yi.
Mais gars yi sam dañuy tojante ay bopp.
Ah, mais tojante ci bopp la ñu def, parce que dama yaakaar ne tey jii bu fekkee ne amul cadre ba nga xamante ne mën nañu toog waxtaan, waxante dëgg, xoolante, waxante dëgg, je pense que bu loolu amul, la say topp mooy tojante.
Kon ñi nga xamante ne ñoom ñoo des ci au niveau de Yewwi, ay tojante bopp moom moo leen dese, loolu nga bëgg a wax?
Non, bëggu ma wax loolu. Dama la bëgg a xamal ne tey jii ne ñaar moo am. Xam nga, tey jii munoo ne du ma dem dialogue. Boo demul dialogue, looy def? Da ngay toog. Parce que tey dama yaakaar ne aussi même kër bu gën a tuuti dañ koy waxtaane astema réew. Parce que bu fekkee ne yow da nga ne doo dem waxtaanat ki nga xamante ne moo nekk njiitum réew, ëllëgal si biir aussi, je pense que yow, est-ce que mën nga toog di waxtaanat ak sur le plan international wala sur le plan de la sous-région? Parce que lépp politique ay waxtaan la, ay accord la, parce que kenn mënul figé wu say position rek. Yow da nga am nooy gisee, sa morom am nu muy gisee. Donc ngeen war a mën a toog waxtaan pour mun a trouver ay consensus fort. Yaakaar naa si loolu mooy yóbbu Khalifa Sall, n'est-ce pas, si dialogue bi. Mais c'est pas pour des compromis wala compromission, parce que tey bu fekkoon lool la, kon Khalifa du dugg kaso. Ka nga xamante ne tey jii ba ngay jógee Parti socialiste, da nga ne woon tey jii parti bu toll ni Parti socialiste munoo comprendre tey jii mu mën a war a mën a bootu si gannaaw beneen parti, mooy la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ah, ñu voilà ba suuxal ko. Tey jii moom mu gën a si parti boobu faire face au pouvoir, n'est-ce pas, ak proposition yi nga xamante ne yëpp yëpp wax nañ ko tey pour mu mën a taire ses ambitions tey d'être maire de Dakar, taire des ambitions présidentielles, mu mën a dëkku pouvoir boobu. Yaakaar naa ne du tey jii lay ñëw du trouver ay compromis ak compromission, parce que tey compromis ak compromission day fekk yow nga toog, Macky Sall toog, Khalifa Sall toog. Mais dialogue national ba nga xamante ne tey jii des partis politiques ñoom ñooy toog di waxtaan, mu am ay commission. Tey boo gisee li ñu teg comme des points, y a 47 points ñuy waxtaane, mu am neuf commissions, n'est-ce pas? Yaakaar naa ne loolu du la nga xamante ne ñaari nit ñoo tëju si biir néeg di def ay deal wala di def ay compromis wala compromission yoo xamante ne c'est pas dans l'intérêt du peuple sénégalais. Mais dañu yaakaar ne Sénégal tey jii pays de dialogue la, Sénégal réewu jàmm la. Te yaakaar ne acteur bu nekk tey jii bul topp sa ambition personnelle rek wala sa bëgg-bëgg tey ba bëggal dugal si réew mi si guuta ga nga xamante ne tey jii ëllëgër si biir du loon lu gën si réew mi.
Ci dialogue bi la ñuy taxaw ba léegi nii. Peut-être bu ñu demee ba kuñ ko ci jox pour mu initier ko, dialogue bi nga xamante moom la ñuy jëmaat nii, ñu ci bari dañ ko daal di renoncer. Est-ce que loolu tamit du nekk luy tey xel bu ci kuñ ko jox nga daw ñemewoo ko jël?
Non, dama lay bëgg a xamal ne tey, xam nga, kaa ñu waxtaan, loolu lu leer la. Da ngay andi sa idée, keneen andi ay proposition yam, waxtaan. Loolu mooy waxtaan. Mais bu fekkee ne tey dem nga nit ki nga waxtaan ak moom, nga xam intention yam, bu leen ne intention yam tey jii baaxul pour Sénégal, yaakaar naa war nga mën a am sa responsabilité tey nga gën a si dialogue boobu.
Parce que lenn lenn téyewu la, yow la la yóbbu, xam nga ko. Ay points yi nga xamante ne moom ngeen wax ne da ngeen mën a waxtaan juboo, nga gis ci sa bopp, Sénégal gis ci seen bopp, waxtaan ngeen waxtaan juboowu leen, mais nga gën a ci dialogue bi, nit ñi xam ne yow mii lii moo tax ak lii ak lii ak lii nga gën a ci dialogue bi.
Également bu nga xamante ni peut-être ñu ci bari gis nañ ko mu dem ci dialogue bi, ci la ñu commencé di ko yuuxu. Bon, bu ñu defee li nga xamante mooy rassemblement bi Place de la Nation, gis nañu ni nga xam ne noonu la daal di demee. Mais est-ce que tamit peut-être nit ñi li tey seen ay xel mooy benn émission bi nga xamante ne Khalifa Sall amaloon na ko ba waxoon ci ni naa bokk rek, nu ma ko amee baax na. Loolu tamit, est-ce que tamit du tey xel wala tamit muy xalaat que ni peut-être bi mooy dernière chance am moo tax mu bëgg a dugg ci loo xamante ne xamul?
Non, je pense que naa bokk rek, c'est par rapport ak question bi. Xam nga question bi niñ ko posé, daf ko wax ne yow ndax amnistie nga bëgg wala tey jii ñu changer le code électoral. Xam nga ñaar yëpp bu ñu ko defee tey, daf koy def mu nekk un candidat. Xam nga si foofu la waxee ne tey jii man que ñu def amnistie ak que ñu def tey révision code électoral, c'est la même chose pour moi.
Lu ma bëgg a xam, Khalifa Sall, liñ ko tuumaaloon, moom moo ko def wala defu ko?
Non, xam nga ñëw naa fi wax la bu baax ne defu ko. Et heureusement, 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 Sénégalais yi dañuy jox raison. Xam nga mos moo tax waxoon naa la ne xeroog ba ñuy tëj Khalifa Sall di créer vraiment ay caisse d'avance ñu détourné ak yooyu. Xam nga keroog bu ñu dajee woon naa ne loolu lu weesu la. Tey ñu ngi ci réalité des faits. Tey Ousmane Sonko dafa ñëw, ñu ne li ñu def Karim Wade, def ko Khalifa Sall, moom la ñu bëgg a def Ousmane Sonko. Kon xam nga Sénégalais yi ñoom ñoo setal Khalifa Sall, parce que ñoo wax ne tey jii kon Ousmane Sonko complot la. Kon nañu def Karim Wade, comploté ko, comploté Khalifa Sall ba tëj ko, complot boobu lañ bëgg a comploté Ousmane Sonko. Kon tey jii li xew tey jii Sénégal si cas Ousmane Sonko mooy won ne li Macky Sall doon def yépp ak ñi mu àndal tey di ay caaxaan la, ay tapale la.
Comploté lañ ko mën a tuddee comme ni nga ko waxee, noonu lañ ko def. Kon lan moo war a mën a taxaw ak lu ko lu fi ñor peut-être ñu koy ba ñu koy màcc ba Khalifa Sall war a mën a taxaw naan am na amnistie ou pas naa bokk? Comme gis nañ fi Karim Wade, gisa bu mu taxee wax, moom nee na nangu li nga xam ne moom mooy amnistie ndax deful ba ñu koy amnistier. Kon tamit Khalifa Sall, est-ce que tamit deful erreur foofu noonu?
Non, mais xam nga Khalifa Sall dañ ko jaay doole, tëj ko, mu bañ a bokk ci élection présidentielle 2019, ñu nangu maireem, summi, n'est-ce pas, poste député. Kon kooku tey jii, je pense que Macky Sall fa mu waroon yegg ak moom yegg na fa ba pare. Donc tey jii ñun xeex nañ en son temps, waa Taxawu Sénégal nañu waroon xeexe, xeex nañ ko pour tey jii mu mën a bokk, bokkul. Waaw, tey jii ñun ñu ngi ci biir coalition. Coalition bi bu fekkoon ne biir Yewwi Askan Wi dañu wax ne dañuy dem ci élection présidentielle avec candidature unique, mooy benn candidat, je pense que bu boobaa bu Khalifa Sall sàkkee yoonu boppam, ñu doogay wax ne tey jii dafa am compromis wala compromission. Mais tey nee nañ dañuy dem élection. Waaw, mais bu ñuy dem élection mu am ñeent, xam nga foofu sax la erreur bi nekk ci biir Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo tënk seen bopp. Waaw, parce que tey jii xam nga mënoo nekk candidature plurielle ba pare ngeen bëgg a taxaw à 8 mois des élections, xam nga kenn demalul boppam, mais ku ci nekk bëgg a taxaw ci benn esprit unitaire boobu.
Ginnaaw Ousmane Sonko la ñuy taxaw.
Sonko, xam nga loolu mënul nekk. Xam nga tey depuis 2021, le 2 septembre 2021, si la ñu mettre en place la coalition Yewwi Askan Wi. Waaw, boobu ak tey jii, est-ce que coalition boobu mos na jóg di défendre maanaam la candidature de Khalifa Sall? Est-ce que loolu mos na am? Mosul am. Du rassemblement, du fu ñu woote nga xam ne spécifiquement dañu woote tey ne dañoo bëgg a tey taxaw pour défendre la candidature de Khalifa Sall, pour fexe ba article 29, L30, L31, article 57 ñu changé ko si code électoral bi pour Khalifa mën a bokk. Mosul nekk. Pourtant ñoom à chaque fois ñu ngi jóg si gannaaw Ousmane Sonko di ko xeexal pour mën a bokk.
Ñu ko ci doon wax, peut-être bu ñu jëlee parole di wax dañ koy waxaale.
Non, du parole. Xam nga parole loolu ay conférence de presse lay doon wala ay point de presse. Non, dafa war nekk taxawaay, parce que tey bu fekkee ne da ngeen nekk coalition te ngeen wax ne yéen da ngeen opter pour la candidature plurielle, kon cela veut dire que tey jii individuellement seen candidat yooyu war ngeen mën a xool Lan mooy taxawaay pour ñoom ñu mën a bokk ci élection yi? Xam nga, loolu mooy combat unitaire. Nga xool Ousmane Sonko, problème bii mu dugg, ñun nan lañ ci war a taxawee ci gannaaw moom ba mu gën ci. Waa Khalifa Sall mi nga xamante moom tam candidat la, te tey jii am na lu ko yoon teg ba nga xamante ne bu dañul mënul nekk candidat, ban taxawaay la ñu war a am ñun ba Khalifa mën a bokk, keneen ak keneen ak keneen. Problème mu parrainage bi nga xamante ne taxoon na ay ñu bëri ña nga xamante ne bokkuñ ci élection 2002, naka la ñuy mën a fexe ba du loolu moo leen di xañ candidature? Je pense que bu ñu analyser woon le problème ci angle boobu, dinañ jël en compte vraiment problème mu ñëpp. Mais tey munoo topp nag ci benn coalition depuis 2021 tey jii. Et puis beneen mbir mi mooy damay wax ne man bettuma. Xam nga, wax naa la fii ne bi ñu jëmee ci élection locale, ñun ci au niveau des communes, ñun nag, ñun dans la coalition, mais tojante nañ bopp, parce que pour tey jii choisir un candidat maire, ba ñu demee ba arbitrage, am na ña nga xamante sax ba ñu tànnee ñeneen, dañoo gën a dem defi seen candidature bopp ci yeneen i liste, wala ñu gën a dem feneen. Ba ñëwee ci élection législative, am na ña nga xamante ne ba ñu gisul seen tur ci biir liste yi, mais dañoo gedd. Ah, mais waxoon naa ko fi ñu bëri tey. Ah, xam nga, tey yaa ngi déggoon déclaration Serigne Mansour Sy Djamil en son temps, ña nga xamante ne vraiment gisuñ seen bopp ci liste bi. Voilà, ñu am benn taxawaay. Kon bu ñu ñëwee élection présidentielle, foog tey jii ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk candidat ci biir Yewwi Askan Wi, dañuy nekk candidat, mais dañuy nekk aussi des adversaires. Ça, il faut oser le dire, parce que ku nekk tey jii aussi, sama bopp moom ma la gënal, du bañ naa la, n'est-ce pas? Parce que tey boo seetee ci biir coalition Yewwi Askan boobu, tey le cas Ousmane Sonko posé na. Tey jii am na fu ñu jëmee ci bu ñu dem bu condamnation bi bu continuer, ñu dëggal ko, mais du mun a bokk. Tey Khalifa Sall aussi, loolu moo ko jot, bosam leeragul. Donc je pense que ku ci nekk, man je trouve que taxawaay bi nga xam ne moom la Pastef taxaw ak Ousmane Sonko, c'est tout à fait légitime, parce que tey bu gisee ne Karim Wade tey nii la seetaane, jël confiance jox ko justice Sénégal ba ñu tëj ko, Khalifa Sall aussi jël boppam jox ko justice Sénégal ba ñu tëj ko, dara fekk ko si. Kon bu gisee loolu, day jàpp ne kon fi ñu jaarale ñooñu, moom lañ koy jaarale. Kon je pense que mooy position am ak position Pastef, foog ñu xeex pour tey jii mën a nekk candidat. Loolu dañ leen koy nangul, mais ñun aussi nañ ñu nangul ne bu fekkee ne dem toog ci dialogue bi, point yooyu nga xamante ne moo mën a tax ba Khalifa Sall mën a nekk candidat, ñu mën ko waxtaane moom ak Karim Wade ak keneen ak keneen ak keneen. Parrainage bi nga xamante ne ku si mel ni ñoom Bougane, ku si mel ni ay ñeneen ak ñeneen, téye woon na leen, ñu génne ko si processus bi. Loolu itam, mais nañu teree nit ñi, ñooñu itam ñu dem mën a waxtaane loolu. Mais je pense que yaa ngi fàttaliku Benno Siggil Sénégal, jamono Tanor ak Moustapha Niass. Xam nga, coalition boobu dañu dem di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan bi à la dernière minute, ndikee si biir coalition ba coup d'état am na fa. Waaw, am coup d'état am na fa. Ñu coup d'état Ousmane Tanor Dieng, jël Moustapha Niass def ko le candidat de la coalition. Tanor gën dem créer coalition boppam, dem si élection. Mais c'est la même chose, c'est la même chose, parce que bu ñu non, moom laa gis, man wax naa ko fa ma ko war a waxee, parce que tey ñun bi ñuy dem dialogue, li may rappeler aussi mooy Khalifa Sall, ñun plateforme lañ nekk, plateforme boo xamante ne ay parti ñoo si nekk, ay mouvement ñoo si nekk, ay identité remarquable ñoo nekk si parti boobu, si coalition, si plateforme boobu. Kon tey c'est pas que Khalifa Sall day jóg rek ne damay dem dialogue wala duma dem dialogue. Bi ñu lancé dialogue bi, moom Khalifa Sall dafa lancé au sein de la plateforme Taxawu Sénégal des consultations. Mu ne wàcc leen ci coordination communale yi, ngeen laaj responsable ak militants yi, ngeen remonté ko au niveau de la coordination départementale, ngeen waxtaan ci dialogue boobu. Xam nga, bu ko defee ñu remonté ko au niveau national. Keroog suñu waxtaan boobu, ça a commencé à 18 heures ba plus de jusqu'à 1 heure du matin, ñu ngi waxtaan ci loolu. Des 46 départements def seeni résumé waxtaan, mais ñëpp wax Khalifa Sall, ñun Taxawu Sénégal, ñun dañuy dem ci dialogue bi. Donc c'est pas un parti ba nga xamante ne tey moom leader bi day jóg rek ne man duma dem Wala damay dem. Donc un parti politique, c'est dafay consulter ay nit ña nga xamante ne décision bi ñuy jël du décision Khalifa Sall, mais décision base bi la, parce que Khalifa Sall benn carte la am, benn voix la am. Mais tey bu fekkee ne dafa am ña nga xam ne ñoo ko jiital, ànd na moom si liggéey bi, dara xew mu laaj leen, ñoo ñu jox ko seen position, je pense qu'il ne peut appliquer. Parce que tey jii le PASTEF, su ma ko jëlee comme exemple, seen taxawaay bi ñu taxaw ne ñoom xeex la ñuy def ak Macky Sall, ah, mais bañ koy wax, mais wooyu ñu Khalifa Sall, bañ koy wax wooyu ñu Yewwi Askan Bi. Donc si seen instance dañu xalaat ne ñoom lii ñu leen teg dañ si war a xeex pour mën a vraiment nekk candidat. Est-ce que consulté nañ ñu?
Peut-être li nga wax sànq ni sama bopp moom ma la gënal du bañ naa la, ñu ngi soog a comprendre lan moo tax ngeen bokk ci dialogue bi. Peut-être seen intérêt personnel moom moo leen ci boole.
Amul intérêt personnel, c'est le Sénégal.
Sa intérêt personnel ngay défendre.
Dama lay bëgg a xamal ne, xam nga, dama bëgg bu ñuy ànd, ñu ànd ci sincérité. Dafa am solo parce que ay acteurs politiques lañu aussi, mais tey le peuple nous regarde. Tey ku nekk rek, action boo posé wala tànk boo teg rek, yow conséquences yi na nga ko mën a assumer. Nous, on assume toutes les conséquences, n'est-ce pas, suñu dem dialogue boobu, parce que xam nga ñaar moo mën a am, mooy ñu fal la wala ñu ñàkk laa fal. Te politique, fal du c'est pas une fin en soi. Acteur nga bokk ci luy doxal sa réew, bokk gu nga bokk ci réew mi daf lay war a taxaw nag day lépp lu réew mi taxawal di ci war a gëstu, di ci war a diisoo, nga mën a taxaw. Parce que tey jii dama yaakaar ne dem toog sa kër, nit ñi di waxtaan, bu ñu paree la ñuy waxtaanee foofu, ñu ñëw appliquer la ko par force te doo sa man dara. Je pense que dem sa waxtaan ba toog xeex moom moo gën. Mais je pense que c'est une fuite de responsabilité, le fait que des responsables de parti yu am vraiment envergure ci réew mi ñu woote, ñu am lu ñu war a wax, am lu leen naqare, am lu ñuy kaas chaque jour, ñu ne fa ñu ko war a waxee duñ dem di ko fa waxee. Te ma bëgg la xamal la contradiction de cette position là. Boo demee ci communes yi, ci conseil municipaux yi, ñen ñoo ko seq? Du waa kër Macky Sall ñoo ko seq, waa Yewwi Askan Bi, waa ñeneen ak ñeneen ñoo nekk ay conseillers di waxtaan. Lu tax foofa du ñu ne dañ koy boycotter? Soo demee conseil départemental, mais formation au parti pouvoir, opposition, Yewwi ak ñëpp ñu ngi si foofu.
Waaw, mais pour man ku ci nekk am nga ci peut-être droit bañ a dem, ku ci nekk am nga droit dem, ku nekk xool li nga xamante ne moom moo la arrangé. Boo ko fa gisul, yaakaar naa kenn warul la ci mën a peut-être wax dara, ndax tamit da nga fa gis loo xamante ne doyu la moo tax demoo.
Waaw, mais moo tax may la, yow mi nga xam ne nga demoo, la tax demuloo dañ la koy nangul, n'est-ce pas? Mais yow itam nangulal sa morom la tax moom mu ne dafay dem, parce que newuñ ne Yewwi Askan Bi parti politique la. Les termes tey ji, la charte dafa leer: dañu ànd local, dañu ànd législative, présidentielle nag dafay am candidature plurielle. Au second tour, le candidat de Yewwi bi le mieux placé, ñun ñu jàppale ko. Je pense que loolu kay, mais lu leer la. Maintenant compromis, compromission, je pense que loolu tey jii ñun dañu jàpp ne waxu caaxaan la, waxu caaxaan la. Et je pense que boo demee si surplus bi si biir charte bi, xam nga dañ ne s'abstenir à tout compromis ou compromission, n'est-ce pas, avec le pouvoir de Macky Sall. Ñu ne s'abstenir, n'est-ce pas, aussi individuellement, pas, à faire des actes et des propos, n'est-ce pas, qui compromettent la coalition ou bien tout simplement des attaques ya nga xamante ne à un membre de la coalition. Loolu boo ko defee am na ay sanctions. Waaw, si foofu lay ñëw, si charte bi la ne. Pourtant si charte bi lañ ko bind, mais keroog ba ñu yuuxoo Khalifa Sall place de la Nation, si biir Yewwi Askan Bi lañ ko yuuxoo. Ban sanction lañ si jël? Keroog bi une partie des conseillers du PASTEF ne duñu boycotter le conseil municipal de la ville de Dakar, n'est-ce pas, comme quoi que dañoo mere Barthélémy Dias, n'est-ce pas, loolu acte boobu, est-ce que comprometté wul un membre de la coalition wala la coalition? Bu fekkee ne la coalition ñoom ñoo gagné mairie Dakar, Ñu waroon jàppale un membre de la coalition pour mu mener à bien, n'est-ce pas, ses actions. Ñoom bu ñu boycotté, est-ce que charte bi warul dal seen kaw?
Donc yow da nga bëgg a wax que peut-être Khalifa Sall dañ ko génne ci Yewwi Askan te yëgu ko.
Non, Khalifa Sall mënuñ ko génne si Yewwi Askan bi. Xam nga ka nga xamante ne moom moo jóg gis, n'est-ce pas, situation politique u Sénégal, mu ne xaaral ma sol sama dàll dem seeti waa PUR, sol sama dàll dem seeti Ousmane Sonko, waa PASTEF. Moo tax ñu ne trois partis yooyu ñoom ñoo créé Yewwi Askan Wi, mooy Taxawu Sénégal, PUR ak PASTEF. Maintenant si la ñeneen ñi ñëwee, n'est-ce pas, rejoindre. Boo ñëwee si accord cadre bi, da koy leeral. Xam nga, kon kooku tey boo nee da nga koy génne, mais da ngay wax lu la neex.
Mais pourquoi l'absence de Khalifa Sall ci li nga xamante ne moom mooy dernière conférence de presse bi nga xam ni Yewwi Askan Wi amal na ko yàggul dara?
Waaw, mais c'est pas ñii absenté ba na Ousmane Sonko nekk fa, n'est-ce pas, keneen ak keneen nekku fa.
Dafa mënta génn moo tax.
Waaw, mais ña fa nekk.
Ñoom ñaar mënoo leen a tëkkale moom.
Ña fa nekkul bëri na. Xam nga, tey jii c'est pas la première fois que ñuy def conférence de presse, un membre de la coalition absenté, parce que absence moom, boo xamul lii tax nit ki absenté. Donc c'est vrai que il faut reconnaître que si biir Yewwi Askan Wi y a un problème.
Parce que tamit peut-être Moussa Taye génn na ba benn waxtaan bu mu seqoon ba wax ci ni peut-être Habib Sy convoqué wu ko yooyu noonu yu demee noonu, mu mel ni dafa am loo xamante ni am na lu ñagas ci seen biir.
Waaw, mais xam nga, le fait que tey jii am na des voix discordantes, parce que tey ñii dem nañu ci dialogue, ñii demuñu ci dialogue, te je pense que erreur boobu la ñu waroon bañ a commettre, mooy ba ñu lancé dialogue bi, je pense comme cadre la dañu war a toog waxtaan. Ah, lancé nañ dialogue de, nan lañ ci war a, nan mooy suñu position, ñu bañ a vraiment rejeter proposition ku nekk, parce que ku nekk rek am nga raison bu tax nga dem dialogue. Xam nga, am na ñoo xamante ne peut-être dem dialogue ak ñàkk dem dialogue, c'est pas leur problème, parce que tey amul benn décision de justice tey bu leen empêcher ñu doon candidat. Ñooñu tey bu ñu demee dialogue, c'est pas un problème. Bu ñu demul dialogue, c'est pas un problème.
Kon man bu ma la déggee di ngay wax peut-être ay damante tànk ci suuf di gorante moom moo am biir Yewwi Askan Wi.
Ah mais bien sûr, bien sûr. Xam nga, tey jii damay wax ne gis nañ fi Lamine Dianté mu gën a si télé, xam nga, wax ay deal ak yeneen. Gis nañ même Bougane Gueye, waaye mu ne banditisme politique. Xam nga, pour tout le respect que je lui dois, xam nga, tey nit ku nekk tey da nga am sa liberté. Man damay jàpp ne ñoom dañu bëgg a tënk nit ñi ci seen conférence des leaders boobu. Mais conférence des leaders, ñaata nit lañu? Conférence des leaders, mais motuñ 100 personnes. Ah mais si formation yi nga xamante ne ñoom la ñu jiite, mais ñaata militants et responsable ñoo nekk si gannaaw ñoom? Ba Khalifa Sall di ñëw conférence des leaders, di ñëw si biir Yewwi Askan Bi, mais dafa tàggu waa Taxaw Sénégal, ñu bàyyi ko mu dem si Yewwi Askan Bi, mu mën a dox tey ji ba Yewwi Askan Bi taxaw. Kon lépp lu muy dugg itam, je pense que bala say dugg daf sa war a laaj, waxtaan seeg ay ñoñam, parce que tey bu fekkee ne tey moom bëgg na, bu fekkee ne dafa bëggoon dem dialogue te ñun bëgguñu dem, mu dem dialogue, dem dialogue waxtaan la. Kon nag dama yaakaar ne li ñu bëgg loolu moom mënul nekk. Mooy li ma la wax léegi rek: yaa ngi waxtaan ci biir conseil municipal yi, yaa ngi waxtaan ci biir conseil départemental bi, yaa ngi waxtaan à l'Assemblée nationale. Xam nga, yow président de la République woote, yéen ñi seq langue googu nekk ay responsable au niveau national, ngeen war a toog waxtaane tolluwaayu réew mi, ngeen ne doo leen dem. Kon kay bu leen dem ci waxtaan yi ci conseil municipal.
Am ñu bëgg a gor daal. Kon loolu nga bëgg a wax bu ma lay déggee ngay wax, d'accord.
Xam nga, tey le problème
Nga xamante ni seen candidat leerul, Khalifa Sall candidature am leerul, ak Karim Wade noonu, peut-être ba même Ousmane Sonko tamit am na loo xamante ne mu ngi koy téye jamono ji ñu.
Waaw, mais xam nga, moo tax ma ne la léegi Ousmane Sonko position am ñun dañu koy war a nangu, parce que tey dañu persécuter le PASTEF de tous bords. Kon kooku tey munul tey le numéro 2 du PASTEF, Bassirou Diomaye, mu ngi si biir kaso bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, n'est-ce pas? Kon kooku tey bu fekkee da nga ko bëgg a woo dialogue, te vraiment tey li ëpp si ay ñooñam nekk si biir kaso bi, mais da naan mënuma dialogue si condition yooyu. Kon dañ koy, moo tax may la dañu ko koy nangul. Xam nga, tey man bëgguma nekk fii ak tout ce qu'on a fait avec vraiment dans le cadre Yewwi Askan Bi, Sénégalais yu nawloo ñu.
Vraiment ñu def ay résultats yoo xam ne mosul am dans l'histoire politique du Sénégal. Kon du tey jii, je pense que c'est un épiphénomène. Cas bii nga xamante ne dialogue bi, c'est un épiphénomène. Dañu waroon xaar ba ñu dem ci dialogue bi, ba ñu tirer ay conclusions, ba ñu gis Taxawu Sénégal taxaw ci dialogue bi, taxawaay ba nga xamante ne c'est un taxawaayu suspect la wala taxawaayu dealer la. Bu boobaa, bu ñu waxee, Sénégalais yi dañuy mën a comprendre ne tey ñii li ñu wax dëgg la. Mais ñun damay jàpp ne Taxawu Sénégal, mais ñun ay Sénégalais lañu. Yow boo seetee affrontement yi am Sénégal, mais conséquences yi gis nañ ko. Ñaata nit ñoo si dee? Bari na. Ñaata yàqu-yàqu moo si la nga xamante ne tey jii, même bu dee da nga ne nguur gi la sax, mais Macky Sall moomu ko, c'est l'argent du contribuable. Ay privé ya nga xamante ne seeni ay activités dañu ko yàq. Vous pensez que ça c'est acceptable si benn réew ba nga xamante ne si démocratie lañ nekk? Moo tax ma ne ñun ñoo bokk combat. Ñu nag ñun dans le Yewwi Askan Bi, gisuma combat ba nga xamante ne moom la Yewwi def te Khalifa Sall defu ko. On ne peut pas dissocier léegi.
Marche bi nga xamante ni Yewwi organisé na ko le 25 pour bëgg a dem dindi blocus bi nga xam ne moom cité Kër Góor gi bu ci espace bi nga xamante ni foofu la Ousmane Sonko dëkkee, ban position nga am ci marche boobu nga xam ne am nañ bëgg nañ ko amal le 25?
Man sama position personnelle lay wax. Je pense que marche moom, si toutefois que c'est autorisé, ñoom war nañu mën a dem marche et dénoncer blocus boobu, parce que amul benn décision de justice bu wax ne dañu war a bloquer kër Ousmane Sonko. Xam nga, kon bu fekkee ne dañ ko def rek pour jaay ko doole, kon war nañ mën a marcher pour attirer, n'est-ce pas, ñi ko def ak au niveau international que loolu ñu def teguñ ko ci yoon. Waaw, je pense. Mais nag d'accorduma ci marche ba nga xamante ne dafay répéter violence yi nga xamante ne moom la ñu vivre récemment au niveau du Sénégal. Waaw, c'est pas bien, parce que day aussi nit ki dafa am ya nga xamante ne boo koy def, jeexitat bi ngay xool. Parce que bu fekkee ne marche bi pour xeex ak nguur moo tax, mais ñi koy subir tey jii mooy góorgóorlu yi nga xamante ne tey jii ñu ngi ci mbedd bi, te bu ñu xëyul ci mbedd mi du ñu am dépense, du ñu am lu ñu tabaskee, du ñu am leneen. Moo tax ma ne la nit ki à chaque fois, xam nga, Ablaye Wade da doon wax naan: "Man du ma passer par des cadavres pour accéder au pouvoir." Kon moom ba muy wax loolu, dafa jàpp ne Sénégalais la, te tey jii am na nu muy forcer ay Sénégalais lay rey. Kon pour préserver ñooñu tax na yu bëri mu def ay consensus. Un leader aussi, à un certain moment, décision yi ngay jël war nga ko mën a peser bu baax ba xool ban jeexitat lay am, parce que nous tous, nous sommes des Sénégalais, te ñun ñoo nekk ci biir gaal bi ñun ñëpp. Gaal googu nag, ku nekk war nga def voilà, bu suuxee kenn du mucc.
Léegi du ñu jeexal li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, ndax amoon na solo trop. Voilà, lu am solo génn na ci. Du ñu jeexal te waxuñ ci li nga xamante ni de manière ramassée mooy situation politique bi nga xam ne moom nga am Sénégal ak violence bu métti bi nga xam ne dañ ko fi nemmeeku. Voilà, yow lan ngay wax ci loolu?
Man damay wax ne Sénégal, le président Macky Sall moom war a ressaisir, parce que c'est le chef de l'État. Xam nga, tey Ousmane Sonko dënkuñu ko, Khalifa Sall dënkuñu ko réew. Macky Sall ak seen coalition boobu Benno Bokk Yaakaar, ñoom lañ dënk réew mi. Te bañ leen koy dënk aussi, c'est de façon démocratique lañ leen ko dënk. Je pense que constitution bi dafa leer: nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Kon tey bu demee ba naan oui nii oui nii non, je pense que loolu c'est un peu déplorable. Tey bu demee ba tey taxaw ak nit ñi naan boo leen ko bëggee da ngeen ma koy ñaan, je pense que loolu si njëkk, je pense que loolu itam vraiment du ay kaddu njiitum réew. Donc damay jàpp ne war na ressaisir, xam ne Sénégal jox na ko lépp. Yow ba nga xamante ne en 2012, en 2000 xamuñ la woon, nga ànd ak Ablaye Wade, mu def la ministre, def la président Assemblée nationale, def la premier ministre, nga dem si ay élections, Sénégalais yi wóolu la, yaakaar la, yëkkat réew mi teg ko sa loxo. Kon réew moom war nga boo koy joxe nga jox ko de façon démocratique. Kon moom la ñuy vraiment lancer un appel Que mu revenir à la raison. Non, ñaanuñu ko si njekk. Njekk moom ñaanuñ ko si. Damay jàpp ne tey jii ñun dafa am lu ñu tënk, mooy la constitution, mu nekk la loi fondamentale. Kon lépp la nga xamante ne tey jii.
Dama xam ne que Khalifa ci njëkk ak teraanga la bëggee amnistie ou pas. Kon est-ce que du ngeen may kanam Macky Sall mu njëkk?
Non, xam nga tey am na boo seetee suñu élément bi weesu, waxoon naa la ne tey Khalifa Sall, candidature am, je pense que lu leer dafa war a nekk candidat, parce que nañ ko tëjee moom moo du loon yoon. Moo tax tey maye la Ousmane Sonko nu doon raison, parce que képp ku ànd ak Ousmane Sonko wala ku képp ku nekk ci opposition bi tey jii ne Ousmane Sonko dañ koy bëgg a jaay doole, kon retourner en arrière. Nga xam ne tey Karim Wade dañ ko jaayoon doole, Khalifa Sall dañ ko jaayoon doole ba tëj ko. Sinon kon du ñu wax ne li ñu defoon Karim Wade ak Khalifa moom lañ bëgg a def Ousmane Sonko. Kon tey jii ñun dañuy dem rek di waxtaan. Gis nga biñ ñuy tëj en 2019, benn député la ñu amoon deux mille élection 2017, muy Khalifa Sall, ñu summi man malaanu député boobu. Tey jii ñu ngi ci 14 députés, n'est-ce pas? Kon xam nga ne deltuwuñ gannaaw. Ak ñaata maire, ñaata président conseil départemental. Kon Taxawu Sénégal ne se limite pas à Khalifa Ababacar Sall. Tey mooy suñ leader. Yéene bi ñu am mooy ñu def ko suñ candidat, dem ci ay élection, remporter ko, mu nekk le cinquième président de la République du Sénégal. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Mais c'est pas dit que en 2024 Taxawu Sénégal, n'est-ce pas, va mourir en deux. C'est un processus. Il y a des jeunes et des femmes, n'est-ce pas, valeureux ya nga xamante ne tey très intègre, mën a continuer destinée Taxawu Sénégal wala tey mën a servir le Sénégal.
Ça a été un réel plaisir jàkkaarloo ak yow, waxtaan bu am solo bi nga xam ni waxtaan nañ ko. Voilà, li ñu dese rek mooy tàggatoo, laaj la lan mooy doon ci li nga xamante ne moom mooy sa kàddu gu mujj ci émission bu am solo bi nga xam ni seq nañ ko ak yow.
Waaw, di am mbégte rek di wax ne comme ni ñu ko waxee woon rek lors de notre dernière rencontre si Taxawu Sénégal, mooy ñu ngi bëgg a continuer waat suñu mottali yéene bi, mooy dugaat si département. Xam nga Khalifa commencé woon na ko dem si yenn département, am lu ko gàllankoor, surtout la situation politique moo taxoon ñu taxaw, mais ñu ngi ko bëgg a lancer waat peut-être après la Tabaski, ñu mën a dugg si département yi nga xamante ne vraiment jotuñ fa woon na yegg, mën a waxtaan ak Sénégalais yi, parce que quoi qu'on puisse dire, Malick, Khalifa, Sénégalais yi ñooy fal, Sénégalais yi ñooy fal, ñooy tànn seen njiitu réew. Kon nañ leen jox maximum de choix. Moo tax ñu ne na ñëpp bokk, nañ bàyyi Ousmane Sonko mu bokk, Khalifa Sall bokk, n'est-ce pas, Bougane bokk, Macky Sall nag bañ a bokk. Waaye ma yaakaar ne tey ñoom si biir Benno Bokk Yaakaar, déedéet, du jekk rek Benno Bokk. Cela veut dire que tey, ça doit être même une chance, parce que tey yow munoo nekk ak ay nit pendant deux mandats, ay xale, ay jigéen, ay góor. Tey je pense que y a suffisamment de valeurs sûres dans Benno Bokk Yaakaar yu mun a continuer, n'est-ce pas, l'œuvre de Macky Sall. Kon na toog ñu am seen candidat, mu jàkkaarloog yeneen candidats yi, Sénégalais yi tànn, vraiment faire un très bon choix. Et je pense que le meilleur choix, c'est Khalifa Sall. Le meilleur choix, c'est Khalifa Sall, parce que si expérience bi, n'est-ce pas, si taxawaay bi, donc koo gis xam ne moom ak ñeneen ñi bokkuñu. Dama la ne waxuma la mag de, dama la ne si expérience, si taxawaay. Gis nga, réew du affaire u caaxaan, Sénégal du affaire u caaxaan. Je pense que buñ koy dënk, dañ koy dënk ñu wóor ña nga xam ne ëllëg si biir stabilité bi nga xamante ne vraiment Sénégal, c'est légendaire au Sénégal, ñu mun koo préserver.
Waa Taxaw ràcc jëmale sa boor, dafa mel loolu lañ doxalee tey de. Amis et fidèles téléspectateurs yu MMD Média, lii lañ leen indi loolu nag ci seen émission Kaay Fik bi nga xam ne nag tey émission bu am am solo lañ doon seq ak nga xam ni moom mooy Alioune Badara Diakhaté. Moom mu ngi bokk ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall. Comme ni ñu leen ko annoncé woon bi nga xamee ni nag moom la ñuy commencé émission bi, coow li nga xamee ni nag Amoon na fi nga xamante ne moom mooy ci Taxawu Sénégal, ndax li ko indi woon nag mooy dialogue bi nga xam ni Khalifa Sall daal dina fay bokkoon. Ba commencé woon nañ sax dialogue bi, te yaakaar naa nag dégg génn kàddu yi nga xam ni kàddu yi am solo bi mu jëlee li nga xam ne nag moom mooy parole, wax na ko moom ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bamba Dièye. Ci noonee nag gis nañ coow li amoon ci conférence li nga xamante ne moo amoon Place de la Nation, ba ñu ko yuuxee foofee nag, ñu gis ne nag ay affaire mu ngi commencé am wala coow mu ngi commencé am ci Yewwi Askan Bi. Ginnaaw bi nga xamee nag def nañ dernière conférence de presse, moom gisuñ ko ci. Loolee nag ñu bari di samp laaj ni Khalifa dañ ko génne ci Yewwi Askan Bi wala moom moo génne boppam au sein de Yewwi Askan Bi. Loo ci mën di am nag, yaakaar naa dinañ ci amaat yeneen i information. Li nga xamante ne nag moo nekkoon seen émission Kaay Fik nii la woon, leen jox di daje ci beneen numéro bu Kaay Fik. Jaa ngeen jëf.